Gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek bës bi nga xamante ne rek moom la ñuy daal di nemmeeku foofa ci tribunal grande instance bu Ndakaaru. Nag ki nga xamante ne moom mooy suñu nattangay Buzz Dakar TV, lu ñu daal di fësal ne procès bi nag, kii di maître Bamba Cissé dana yëkkati ay kaddu rek jagleel ko agent judiciaire bu état. Moom nag nee na daal li nga xamante ne rek moom mooy honnêteté mu ngi cay am ab jeexe jaaxa, maanaam daal dëggoom, ndax bu fekkee ne rek mbir mi jaral na ko rek mu yëkkati kaddu yoo xamante ne wala ay document yoo xamante ne rek nekkul ay document ba noppi di ko teg ci table bi, kon nag kii jar naa ragal. Moom mi nga xamante moom mooy Moussa Yero Sow mi nga xamante Moussa Yero Diallo bi nga xamante ne rek moom moo nekk agent judiciaire bu état. Ba tey rek maître Bamba Cissé la mu dal di xam ne la ñuy toppee kii di Ousmane Sonko nag, état bu Sénégal xam na ne du dëgg, du yoon, waaye comme moom machine la rek, lu ko saf lay def. Lii di loi bëgg a jug ko benn yoon waral nag mu daal di koy jëfee ba noppi rek jox ko magistrat yi, ñoom ma ko jël teg ko ci kaw table bi. Bu fekkee ne Ousmane Sonko candidat la ba noppi rek ñu bëgg koo bind ci liste électorale yi, kon nag yoon la rek ñu daal di koy bàyyi nag mu def lépp loo xamante ne rek loolu la ko yoon may. Di kàddu yi nga xamante ne kii di maître Bamba Cissé daal dina koy yëkkati. La mu daal di xam ne waat mooy Ousmane Sonko jamono ji def nañ ko ci xolu askan wi ba noppi, nekkul ay nar rek wala ay sos yoo xamante ne moom la ñu jël yëkkati ko teg ko ci deru askan wi mooy tax nag ñu daal di koy bàyyi. Di kàddu yi nga xamante ne rek moom la avocat bi daal di fësal. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.